Mbokki internet yi saxoo di seetaan NCTV Sénégal, daleen ak jàmm ci xibaar. Ginnaaw bi nga xamante ni Sénégal yëpp ñi ngi teg seeni gët fële ci Assemblée nationale ngir la fay xew tey ji jëm ci li nga xam ni mooy samp li nga xam ni mooy 14e législative ngi tey ji ci suba léegi député ne foofu. Waaye jamono jooju ñuy wax ak yéen lu soxal mbirum Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak professeur Cheikh Omar Diagne, ñoom ni ki tey ji doon nañ leen déglu, waaye dañ leen door li nga xam ni mooy mandat de dépôt. Kii di Abdou Karim Gueye ak Cheikh Omar Diagne kon ñoom den fanaani seen guddi gi jëkk fële tey ji ca kaso ba. Ginnaaw bi nga xamante ni siis bi nga xam ni moo yoroon dossier boobu moom dafa dem conseil, ki ko fa wuutu mooy Mamadou Seck. Moom dafa def li nga xamante ni moom la procureur bi sàkk woon ci moom, mu dóor Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak professeur Cheikh Omar Diagne mandat de dépôt. Ginnaaw bi nga xam ne nag ñoom amoon nañ retour de parquet ni ki keroog vendredi, tey jii nag ñoom dóor nañ leen li nga xamante ni mooy mandat de dépôt, Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak professeur Cheikh Omar Diagne. Ñoom nag ñi ngi leen di toppee ginnaaw bi nga xam ni imam Alioune Badara Ndao génn na àdduna. Ñoom nag dañoo tuumaloon nguur gi ni ñoom ñoo faat ki nga xamante ni mooy imam Alioune Badara Ndao bi nga xam ni génn na àdduna mardi ba ñu weesu. Loolu moo waraloon ñu arrêté leen ñoom ñaar ñi. Waaye jamono ji ñuy wax ak yéen ñoom ni ki tey jii nag njabootu imam Alioune Badara Ndao joxante woon nañ rendez-vous fële ca tribunal ba ngir jàppale ki nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak professeur Cheikh Omar Diagne. Waaye comme niñ leen ko waxee rek, Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak professeur Cheikh Omar Diagne ñoom jàllale nañ leen, door nañ leen lii di mandat de dépôt.